Yi képp koo xamante ne nii sab daamaar dañ ko yàqoon ci manifestation yi ñu fi nemmeeku woon altine gi weesu ca centre ville Liberté 6 it, naka noonu nguuru Sénégal fas yéene na leen a jox ay ndàmpaay nag ngir ñu demaat defariwaat seeni oto. Lu ni mel, police moom moo ko xamle gannaaw bi muy janook way taskatu xibaar yi, ndaxte genre yàqu-yàqu yu mel noonu assureur yi du ñu ko jël en charge, ba tax na nguuru Sénégal moom moo leen nar a dédommagé. Fatou Bintou Konté lañ ci àndal.
Ñàkk cantaaku ñi yàqoon seen oto fee ca place de l'Indépendance, ñoom nguur gi fas yéene na leen a fay. Moo tax ma ngay ñaan képp koo xam ne sa oto yàqu woon na ci altine boobee, nga ñëw fi nga xam ne moom mooy commissariat central pour ñu xàmmee la, ndax bésub manifestation boobu 127 véhicules ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Cheikh Béthio Thioune yi yàqoon nañ leen. État bi fas yéene fay ña nga xam ne ñoom la seeni alal yàqu. Moo tax mu ne leen ñu rapproché wu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police ci direction de la sûreté urbaine ngir ñu mën a taxaw ñu déglu leen ci yàqu-yàqu yooyu ngir ñu mën leen a jàppale. Boo xoolee ñi nga xam ne seen oto dafa yàqu ci manifester yooyu, ñoom jamono ji assurance bi nangut leen fay. Ñoom ñii di assureurs yi nag jàpp nañu ne bu catastrophe naturelle amee wala ay émeute amee, ñoom li nga xam ne moom mooy yàqu-yàqu ya ci am, ñoom duñ ko jël en charge. Boo xoolee ñi nga xam ne seen oto dafa yàqu ci manifester yooyu, ñoom jamono ji assurance bi nangut leen fay. Ñoom ñii di assureurs yi nag jàpp nañu ne bu catastrophe naturelle amee wala ay émeute amee, ñoom li nga xam ne moom mooy yàqu-yàqu yo ci am, ñoom duñ ko jël en charge. Ba tax ni ñi nga xam ne seen oto dafa yàqu jamono ji, assurance bi fas yéenew leen fay, wante nguur gi nee na dana ci dugal loxoom, képp ku ci am yàqu-yàqu mu defaraat ko.